Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
La ilaha illallah. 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 La ilaha.
Tàmbali liggéey bi ba soog a door.
Mbow. Mbow.
Nee na moom sosul dara waaye day sof nag ki koy def mooy
Waaw, na ngay xidma dama demee business.
Pastef la jëf yéene la waaye nag nañ fa boîte.
Ma dugg fee génn. Waaw, après moom ba pare ci business bi rek. Wuyu ma, yéen ñaar ñëpp de ndaw li ci duubale.
Neex naa liggéey, neex naa liggéey.
Ñun ñi mu nekkal day faal fële ca Espagne. Wax dëgg sant nañ ci Yàlla bu baax. Sëñ bi it wax na ne mu ngi yëkkati nuyoo bi gën a tedd di ko teg ci sa loxo, nga tegal ko ci loxo sëñ bi. Di sàkku it ngeen ñaanal ko ba waar wee nga xam ne ca la nekk te ànd ko ñoom nekk ci suñu kanam sëñ bi Fall Yaram, ñëpp lu bokk ci am ndam te nekk suñu kanam. Wax dëgg Yàlla de rusul ngeen fekk ko ci lam ne, ndax guddeem ak bëccëgam yëpp mu ngi tàmbale ci seen maam bu baax ja, mi ngi ko yemal ci góor. Kon sëñ Talla nee na mi ngi leen di siyaar bu baax te leen di ñaanal ngeen yàgg ci kanamam te wér, ba lii ngeen sumbal seen maam bu baax ji ngeen bokk ci am ndam. Jërëjëf Fall Yaram. Sëñ bi nee na mi ngi leen di siyaar, di leen jotali ab siyaaram, ngeen jàllaleel ko ko ci sang bi. Nee na li muy jiitalit mooy ñaanal sëñ bi yàgg fi lool te wér, ba lii mu sumbal maamam ja mu yàggaleel ko ko ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall, te ngeen ànd koog moom, nu ànd koog yéen. Sëñ Amdi moom ku ko xamul woon ci yoonu murit it dégg nga ko. Kon daa doon maam Cheikh Ibrahima lu yàgg doog a toog jataay bi. Kon Yàlla na fi yàgg te wér. Sëñ Mor nag nee na mi ngi leen di siyaar, di leen ñaanal ngeen yàgg ci kanamam te wér, te bëgg ngeen ñaanal ko, ndax ñun ñi nekk ak moom fële kat rusuñu ko jiital ci suñ kanam ni sëtub maam Cheikh ak sunub sëriña, ndax lam war a nekk rek Fall Yaram ca la ne. Kon na ngeen ko ñaanal bu baax a baax, ndax ak yëngoo ma ko dalam gépp kat mi ngi tàmbalee ci liggéeyal maamam ju baax ja muy maam Cheikh Ibra, te ci la ko yemale. Waaw, guddeeg bëccëg mi ngi ci daayira yi, mi ngi soññee, mi ngi jël aw ñaxam di ci def, di ci ànd ak nit ñi, te loolee mooy soññee bi gën a mag ci nun. Ndax bu ko neexoon kat xam ne moom moom liggéey ba mu toog nu liggéeyal ko ko jox ko ko, waaye daa jiitu ci kanam nu ànd koog moom. Kon sëñ Mor nee na mi ngi ziar, di tuub nag bu baax tey jéggalu ci kàddu yi ñuy yëkkati, ànd ko ak rakkam ji sëñ Naar ak bàjjanam bi, ànd ak Baye Gora Seck mi nga xam ne ñoo bokk nekk ca Espagne, moom itam mu nekk dëkk bu ñuy wax Menorca, di ko jàmbaare moom it ci liggéey bi. Di leen jottaliwaale it nuyoo ka nga xam ne moo jiite fédération tu Espagne ba muy sëñ Mangue Sylla. Waaw, muy jëmm joo xam ni ñoo ngi leen koy gaaral, ngeen ñaanal ko ba li muy yéene ci seen liggéeyu maam ba ñun ñëpp nu bokk ci am ndam, ndax dara ñuru ko lu dul liggéeyal ko, te Mbàkke lay wuyoo kat. Loolu nag lu yéeme la, waaye moo jiite fédération ba yëpp. Waaw, sëñ Mangue nee na mi ngi leen di siyaar yéen ñëpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki taalibe yi nga xam ne yéen a nekk ak Serigne Abdou Lahad Fall fële ci Espagne, maa ngi leen di nuyu bu baax, Di leen jaajëfal bu baax, di leen sant, di leen jottali nuyoo sëriñ bi, ngeen tegal ko ci loxo sëñ Abdou Lahat. Jëf ji mu jëf agsi na ci sëriñ bi, muy nag wi mu indi ak addiya jim ci boole lépp agsi na. Sëriñ bi gis na jëf ji te nangu na ko. Mi ngi ñaan ki muy liggéeyal di maam Cheikh Ibra nangul ko jëf ji. Bu ko nangoo ba noppi, na barkeel, na yokk xéwal yi te barkeel ko, sàmm ko, sàmm njabootam, sàmm pas-pasam, sàmm seen njaboot, sàmm seen pas-pas yéen ñëpp. Sëriñ baa ngi sant bu baax, waaye nag mi ngi soññee di wax naan weer wi day soog a tàmbali rek, te it dafa bëgg a feeñal yéene ci liggéeyu maamam bii, fexe ba yokk ko. Yokk nag moom boo ko déggee fokk xëccu day am. Kon nag mi ngi digal sëñ Abdou Lahat di ko wax naan ko na xëccuwaat, te bu xëccoo lu mu ci jéem maamam dana ko yombal. Bu dëggoo ci pas-pasam rek, lu mu ci jéem rek dana ko mën. Kon nag sëriñ bi sant na ko bu baax te jaajëfal na ko bu baax, te jaajëfal mboolem mbokk yi mu ko àndal, soxna Lalla ak soxna Fatlaay ak Chérif Assane rakkam ji, ak yéen mbokk taalibe yi ànd yëpp ñëw ci. Waaw, sëñ Cheikh Fall Baye Góor Mbay ak Baye Góor Seck, waaw, ak sëñ Maas Jaxate. Yéen ñëpp daal sëriñ baa ngi leen di sant te di leen ñaanal. Jërëjëf.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.